Man de dama jàpp ni dañoo nekk ci mujjantalub woote yonente Yàlla Yusufa, te dafa mel ni ñoo ngi war a dugg ci woote bu bees boo xam ni dafa am beneen yonente bu war a ñëw, te yonente boobu de boo moytuwul ci ñun waa banu Israila la war a bokk.
Ay ci yéen, jóge leen fii, yéen ñépp dellu leen ci seen liggéeyukaay.
Li nga xam ne mooy suñu priorité mooy ñu aar dëkk bi.
Ndax banu Israil ñi ngi jokkook waa Xusiyin boobu ba léegi?
Waawow yow buur bi, te seenub lim day gën di yokk bis bu ne.
Kon na ngeen rey seen doom yépp ci année bii te ngeen bàyyi leen ci année ba ci topp, comme ni ko Firawna mu mag mi digle woon.
Waaye ci noonu ci la soldaar yi àndoon ak Firawna continuer ci di topp ndigalam mu leen digal ci ñuy rey waa dëkk bi ak di leen tooñ, waaye ñuy rey xale yi, góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi. Waaye ànd ak loolu yépp, loolu fekk na dogalub sunu boroom wàcc na te amul dara lu ko mën a teree am. Waaye kii mooy Imran, bokk ci sëtu yonent Yàlla Yanqub alayhi salaam, ak soxnaam si nga xam ni mu ngi tudd Yukaabit, bokk it ci sëtu yonent yi.
Waa banu Israila ñoom ñépp ñoo ngi sikk sàkk ni dafa am yonent bu bees bu war a ñëw, te ñépp a ngi sikk ni ci sunu askan la war a bàyyikoo.
Ñun duñ def dara, lépp bàyyi nañ ko ci loxoy Yàlla.
Te yow benn weer dong moo tere nga am doom. Bu fekkee ni doom ju góor nga am nag.
Bul jiitu coow lu yow Imran, comme ni ñu ko Yàlla mayee, moom am na kàttan pour sàmmal ñu ko.
Waaye Firawna ci noonu la continuer nekk ci li baayam nekkoon, dal di digle ñuy rey mboolem sëti yonent Yàlla Yanqub ak sëti yonent Yàlla Yusufa. Waaye ànd ak loolu lépp nag taxul mukk mu mën a taxaw ci kanamu dogalub sunu borom. Firawna dal di continuer ci mbon googu di digle ci ñuy rey mboolem doom ak xale boo xam ni dafa bokk ci bani Israil. Ginnaaw loolu ci sunu borom daal di koy wërsëgalee mu daal di am doom.
Comme que ni jural nga ma doom yow sama soxna si, kon ñu sant suñu Yàlla ji ci li nga xamante ni defal nañu ko.
War nañu préparer ay cadeau yu am valeur te riche pour prêtre yi nga xam ne ñoo nekk ci église bi.
Te loolu moo am sax ci gàttal.
Waaye teguñu ci lu dul ay fan rekk doomi Firawna bi daldi faatu.
Doom ji dellu na.
Man maa ngi doon préparer sax ngir def ko benn buur fii ci Misra. Maa ngi ko doon waajal ngir yar ko comme ni ñuy yaree buur yi mag yi.
Waaye jabaru Firawna bi continuer ci noonu di ëmb di jur, waaye doom ju mu jur rek balaa yàgg day daal di faatu. Continuer ci noonu daal di koy def ay yooni yooni yoon.
Ana lan laa war a def yow magum église bi ndax sama doom yi di dund? Lan moo tax Yàlla ji du may sama doom yi ñu dund?
Man de li ëpp ci li ma njortu yow buur bii di Firawna mooy dafa am bàkkaar boo def bu nëbbu mu topp la topp say njaboot.
Lan moo tax mbir mi yépp këppaat ci man? Te man maa ngi def lu ne, maa ngi def lu ne, te chaque année ma indi ci église bi lu ne, di tabax ay église église. Lan moo tax sama doom yi di faatu nii?
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Yow ndax danga bëgg nu amaatu njaboot ak li fi jotoon a xew lépp?
Waaw, Yàlla moo ñu may doom yu góor te dinañu delloo lu weesu, waaye ci waxtu bu neexee Yàlla.
Ma takk soxna nga wax de, ndax danga bëgg ma takk soxna yow sama yaay?
Waaw, dama bëgg nga takk beneen soxna, ndax li waral loolu mooy Nefertari dafa am sikk bu nekk ci moom.
Ci noonu ci la Firawna daal di takkee Asiya ngir yaakaar ni dina ci am ay doom ak ay sët. Waaye mu jàpp ni bu defee loolu dana tax mu mucc, waaye ba tey li mu bëggoon mënu koo am. Mu continuer ci loolu, mënul am doom. Waaye ginnaaw loolu ci la sunu borom daal di wërsëgalee Imran ak soxnaam sii di Yukaabit doomam ji di Mariam. Ginnaaw bañ co tegee 3 at mu daal di leen di wërsëgale waale seen doom ji nga xam ni mooy Haarun. Waaye Haaruna mi ngi juddu ci at mi nga xam ni ci la Firawna di jéggal ñi nga xam ni ñooy waa bani Israël ba du rey seeni doom. At moom nga xam ni duñ ci rey doomi bani Israël yi, ci la Haaruna dal di juddu.
Ginnaaw juddug Haarun ci la Firawna daldi génte gént goo xam ni tiital na ko lool.
Dama gént aw sawara su mag génne ci suufu Baytul Maqdis, te sawara soosu mi ngi lakk bépp kër boo xamante ne mi ngi nekk fii ci Misra, te sawara si musta jege benn kër boo xamante ni waa banu Israël ñoo ko moom. Loolu ma gént nag laa bëgg ngeen tekkil ma ko, loolu lu muy firi, te dama bëgg nga tontu ma léegi léegi, yow magum église bi.
Li ñu gis mooy dana am xale bu judd bokk ci waa banu Israil, te bu juddoo sag nguur ci loxoom lay jeexe.
Wol leen ma ki nga xamante ni moo jiite armée bi, na ñëw wuyu si ma léegi léegi.
Waaye ci noonu ci la Firawna daldi gën a digle ci ñuy rey doomi banu Israila yi ak di leen torturer. Waaye ci jamono boobu rek ci la Yukaabit mii daldi jur ñetteelu doomam bi nga xam ni mooy Muusa.
Lan looy wax ni yow Yukaabi? Xanaa bëggu ko dugal ci kees gi yóbbu ko ca dex ga de.
Loolu la ma sama boroom digal.
Loolu di xel nanguwu ko sax, xanaa bëggoo koo sànniwee noonu mu dee de.
Lan moo la dal yow Imran? Xanaa danga fàttali daloon sunu maam Ibrahim ba safara ga doone ndox mu sedd ci kawam.
Waaw, baax na, kon defal li la sa boroom digal. Man nag mënumaa fekkee xew-xew bii, damay tukki tukki bu sori ndax mënumaa fekkee lii di ko seetaan.
Waaye bàyyi fi Maryam nga yóbbu Haaruna mu ànd ak yow.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Yaay, jëndal naa la kees gi ñu ko war a dugal.
Nàmpal naa sa rakk ba pare yow Maryam.
Waa baax na, kon nañu dem ca géej ga yow sama yaay.
Ñu dem Maryam. Yow sama boroom, maa ngi def mbir moo xam ne nit ñi dinañ ko jàppe yëfi dof, waaye gëm gi ma la gëm moo tax ma koy def te doyloo naa la. Yow sama boroom, ginnaaw bi ma la gëmee, yow de yaay yàllay sama maam Ibrahim ak Isxaaq ak Yanqoob ak Ismaayil. Maa ngi lay ñaan nga dellusiwaat sama doom te mu mucc. Sama xol dal na, sama xol dal na yow boroom bi. Yow mu mucculoon maamu Ibrahim ca safara ga, def ko ndox mu sedd guy ci kawam. Defal ndox mi ak mucc ak kaaraange ci sama doom.
ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على